Ko ci coow Badara Gadiaga bi, ñu bari naan waaw Jamra, ah moom daal nit day tooñ ba noppi mu di ko jàppale, ah nangam, coow li bari. Ma ne leen dama bëgg ngeen xam ne ba ñu sosee Jamra ci mois de février 1983, ça fait 42 ans, régime bu fi mës a ñëw, taxawaayu Jamra contre l'injustice mësula soppeeku. Ma ne leen bu ma fi nekkee di ko lim benn par benn, mën nañ fi fanaan, waaye dama ciy jukki quelques-uns. Nguuru Ablaye Wade bi mu gagné le 19 mars de l'an 2000, xam nga man fa laa bokkoon, ndax Ablaye Wade bi mu gagné pour son deuxième mandat, dafa newoon alliés yi mu àndaloon ci xeex bi dana leen responsabiliser. Te Ablaye Wade sàmm na kàddoom, ndax dafa def professeur Iba Der Thiam, mu def ko vice président Assemblée nationale, Mademba Sow rahmatullahi alayhi mu def ko PCA ASER, Agence sénégalaise d'électrification rurale, borom alaw waay dundi, góor gu tedd gi, bàyyu Cheikh Bamba Dièye te jiite parti bi ñuy wax FSD/BJ, mu def ko PCA SONED. Xam nga moom c'est un ingénieur paysagiste. Abdou Latif Guèye mu def ko ambassadeur. Mame Makhtar Guèye mu nommé ma président conseil d'administration Centre international commerce extérieur, ñu gën ko xam ci turu CICES. Waaye daf ma joxaale woon tamit beneen responsabilité politique, parce que nii ngay déggee ay Yewwi Askan Wi, ay Wallu et cetera, coalition yooyu, waaye ñun suñu Wallu ak suñu Yewwi Askan Wi ci nguuru Ablaye Wade mu ngi tuddoon CAP 21, convergence des actions autour du président de la République pour le 21e siècle. Rahmatullahi alayhi Iba Der Thiam nekkoon coordonnateur bi, man ma nekk porte-parole bi. Voilà, kon Ablaye joxoon na ma teraanga yooyu yëpp, te daanaka j'avais presque un salaire de ministre. Waaye bi Ablaye Wade jógee dal ci kaw Madiambal Diagne, te Madiambal deful dara lu dul jouir de sa liberté d'expression, ndax dafa bind benn article toftal ci benn document administratif. Xam nga boo bindee article rek, di def benn taxaw seetlu, di def chronique, bu fekkee preuve amul, dañu ne diffusion de fausses nouvelles, jàppale tëj la. Waaw, Madiambal nag daal di ne lii ma bind nii, preuve baa ngi ni. Ñu dal ci kawam ne ko da nga génne un document administratif taxé estampillé confidentiel, jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi. Mu nekk une violation de la liberté d'expression, mu nekk jaay doole. Te pourtant ca nguuru Ablaye laa bokkoon, mais ba ñu defee loolu Madiambal, te Madiambal bokkuñu dara, Sénégal gi rek moo ñu boole. Dama futteeku mi teraanga bi ma Ablaye Wade joxoon muy président conseil d'administration, sànni fële, jël la fonction de porte-parole de la mouvance présidentielle. Il y avait une coalition de 62 ou 64 partis, teg na le jàkkaarloog état bi ne leen d'accord ñu li ngeen def Madiambal. Ablaye Wade ba tey ci nguuram, Mahmoud Saleh jóg na fi, amoon jubóodiku bu tar digganteem ak Idrissa Seck, le tout puissant ministre d'État, directeur de cabinet du président Ablaye Wade, di buur di bumi, ñëpp xam nañ cette histoire là. Mahmoud Saleh daan ci wax ci ay émission di naqarlu, dégg nga, nu mu bëggee jouer rôle président de la République te doo président, directeur de cabinet rek nga. Loolu naqari leen, ñu jàpp Mahmoud Saleh ne ko ràpp ci kaso bi. Ma def na ma defoon, ma futteekuwaat teg fële, sol casquette Jamra, jàkkaarloog état bi ne leen tooñ ngeen Mahmoud Saleh. Ba ko yoon teggee loxo, dama ko invité siège yu Jamra bi nekk cité Soprim, jox ko micro ne ko am waxal lu la neex. Ci nguuru Ablaye Wade la. Léegi ba Ablaye Wade demee, Macky Sall la ñëw pour wan la ne ñun li ñu amal solo mooy d'être constant, ni ko mag ñu baax ñi daan waxee rek. Sëñ Fallou daan na ko wax, nee na as gor boo amee jubba boo xam ne moom la la koñ bi yëpp xamee, bul ko dagg mukk. Macky Sall la ñëw, xam nga dafa créé woon la CREI, la Cour de répression de l'enrichissement illicite, pour rëbb ñi nga xam ne ci ancien régime bi dañuy luubaloon alalu mbooloo. Si la ñu tuumaale Khalifa Sall ne ko ràpp ci kaso bi, tuumaal Karim Wade ne ko ràpp ci kaso bi. Alors léegi ñun ñu ne contre ñu ku ñu dénkoon alal, nguur googu daanu, ñu war a saytu say mbir. Loolu c'est tout à fait normal, contre ñu ko. Waaye li ñu contre mooy juridiction bi ñu leen di attee, mu di CREI, Cour de répression de l'enrichissement illicite, mu di benn juridiction d'exception.
Bu am taxawaay bu ñaaw, parce que dañuy doxal loolu ñuy wax le renversement des charges de la preuve. Dafa mel ni Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla la si Yàlla musal, ñu tuumaal la ne yow sàcc nga, nga ne ah, man sàcc la, lan laa sàcc? Ñu ne la prouver ñu ne doo sàcc. Kenn mësul gis loolu. Yow mi ji ñaate kay yaa war a indi ay preuve ne kii sàcc la. Loolu la Jamra doon dénoncé. Alors maître El Hadji Amadou Sall di avocat Karim yëkkati kàddu, daal di dénoncer li Jamra di dénoncer, parce que jaay doole la. Nit ki kay boo ko tuumaalee, indil preuve yu wane ne moo def, waaye doo ko ne wan ma preuve ne defoo. Mais reddition des comptes, ñëpp ànd nañ ci. Alal kuñ ko dénk, bu rendre compte jotee, da nga war rendre compte. Waaye maître El Hadji Amadou Sall daal di xaabaabal bi muy tëj discours am, mu ne baadoo la xamul nguur. Macky Sall jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi. Jamra daal di def point de presse naqarlu ko. Bi Macky Sall demee ba nguuram di bëgg a jeex, toujours di dénoncer jaay doole ak di jalgati la démocratie et la liberté d'expression, Jamra daal di ci am taxawaay bu ñëpp a gis. Mu am benn inspecteur des impôts bu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu jàpp leaderam a ngi tudd Ousmane Sonko, ñu jàpp ko kaso. Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa ci page Facebook am def benn éditorial di naqarlu la mu tuddee woon la clochardisation de la justice. Macky Sall jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi. Jamra woo fii presse bi def déclaration mais ànduñu ci parce que mënoon ngeen ko jàpp yóbbu ko flagrant délit wala correctionnel, ndax délit yooyu délit d'opinion la. Waaye ngeen jàpp ko yóbbu ko instruction, mel ni Bassirou Diomaye Faye dafa rey nit. Ñun ñoo ko naqarlu woon. Alors bi nga xamee ne def nañu loolu, Yàlla dogal ñooñu ñi doon défendre, Yàlla dénk leen nguur gi tey. Bi leen Yàlla dénkee nguur gi, nga baal ma, dama doon tax benn muus bu lakkale. Waaye bi leen Yàlla dénkee nguur gi, lañ leen doon naqar, ànd ak ñoom di ko naqarlu, mooy jaay doole ak di jalgati démocratie ak liberté d'expression. Ba Diomaye caabi féete woon ko ginnaaw, ndax moo jiiñ magistrat yi ne da ngeen di clochardiser la justice. Loolu délit d'opinion la rek. Mënoon nañ ko woo, defal ko benn garde à vue 2 jours, 3 jours, bàyyi ko mu dem. Mais yóbbu ko instruction, tëj ko kaso pour dénoncé ko ci nguuru Macky Sall. Waa léegi Macky Sall dem, Diomaye ak Sonko ñëw, ngeen bëgg a Jamra changé? Déedéet. Ñu jékki rek dégg ne jàpp nañu ku ñuy wax le commissaire Cheikhouna Keita. Man ne waaw, lu mu def? Ñu ne commissaire dafa wax ne que Diomaye ak Sonko dañ doon xeex biir palais. Ma ne waa kii looloo tax ñu jàpp ko? Ñu ne ma waaw. Ma ne c'est ridicule, parce que ci démocratie yu mag yi ñu ngi ko tuddee boutade. Boutade mooy nga wax njombe joo xam ne ñëpp xam nañ ne wax yi njombe la, waaye dañuy ree rek, tourner la page dem. Waaye ñu jàpp ko, tëj ko nangami weer. Ci Jamra, régime bu fi mënti jaar, amul benn chef d'état, benn premier ministre bu mën a fees suñu bët. Régime bu fi mënti jaar, la Jamra doon bañ bañ barka démb, moom la ñuy bañ ba tey. Moo tax nag fi may daanele ci boobu wàll moo di te conseil bu may jox fraternellement diggante jullit ak moroomu jullitam, diggante compatriote ak compatriote, aux responsables de ce nouveau régime, ma di leen xamal ne quinquennat dafa gaaw, ba tax na ñoom nañu góorgóorlu yaatal seen dënn yi, day tax ñu gën a nekk à l'aise pour mën a def seen liggéey. Ndax 2024 dem na, 2025 daanaka jeex na, ñu ngi ci juillet, te xam nga xef xippi rek nga dégg ñu naan novembre, décembre. Kon 2024, 2025 bokkatul ci quinquennat bi, génn leen ko ci. 2029 aussi génn leen ko ci, ndax année électorale la, élection yaa ngi am au début de l'année 2029. Kon ñoom lan moo leen fi dese? 2026, 2027, 2028, 3 at moo leen fi dese, te dafa gaaw. Alors dara gënu la ñaaw nag nga dem ba sa mandat jeex ngay yóotu beneen, te Sénégalais yi kenn moomu leen. Ku yeboo laaj Ablaye Wade ndiiraan ba ka daan topp soppi soppi bu daan jógee France di ñëw, kenn moomu leen. Su boobaa ñoom dañ leen naan luy sa bilan, est-ce que am nga bilan? Nga ne waaw, am naa bilan kay.
Ah, Sonko, Diomaye, am ngeen bilan? Waaw, am nañ bilan. Lan mooy seen bilan? Nga ne waaw, jàpp naa Abdou Nguer, ràpp ci kaso bi. Assane Diouf, tëj naa ko, ràpp ci kaso bi. Ahmed Suzanne Camara, ràpp ci kaso bi. Commissaire Cheikhouna Keita, maa ko tëj, ràpp ci kaso bi. Badara Gadiaga, tëj naa ko, ràpp ci kaso bi. Bachir Fofana, le chroniqueur, ràpp ci kaso bi. Moustapha Diakhaté, ràpp ci kaso bi. Loolu du bilan de. Lu mat a bàyyi xel. Jamra daf leen koy wax nag fraternellement, li leen dese bariwul. Kon na ngeen góorgóorlu, pour utiliser votre propre terme dans les réseaux sociaux, ngeen def focus sur les priorités. Priorité mooy crise économique bi xaw a paralyser dëkk bi. Dëkk bi metti na. Père de famille boo ci gis, suba ba ngoon mu ngay daw di uti dépense ëllëg. Fonctionnaire yaa ngi may dégg, duñ ko weddi. Ñoom bu ñu ne le 20 jot na, le 25, ñëpp ak seen noy ñu ngi naan: est-ce que bu weer dee salaire dana am? Di lebi xaalis ngir fay ay salaire. Sénégal war na dépasser loolu. Na ngeen def focus sur la tension de trésorerie. Diomaye ak Sonko, na ngeen def focus sur les licenciements. 3000 et quelques personnes, dégg naa ëpp na ko sax, am ñu ci dàq, bari na. Li ñëw fii ci Jamra di joytu pour ñu defal leen médiation, kenn mënu koo compter. Na ngeen def focus sur les déguerpissements. Maa ngi dégg keroog ci journal télévisé RTS ñu dàq fii ci alentouru stade Amitié, ñu di ko wax stade Léopold Sédar Senghor, ay jaaykatu kii yeeg restaurant yeeg ay menuisier, ay électricien ak ay mécaniciens, ñi daan fa daan seen doole di fa am dépense. Ñu xëy ne leen: jóge leen fi, fii dañ ko soxla, am na lu ñu fi bëgg a def, am nañ fi projet. Ñoom ñu daal di nangu ndogal Yàlla, dal di dem. Waaye 8 weer ñu, 8 mois lañ leen waxoon, dara defuñu ko. Moo tax nag gàcc ngaalaama Ablaye Wade bi mu nekkee président, mës naa fekkee muy xuloo avec le maire de Dakar, Pape Diop, mais ko dëgg la, da nga bëgg a taaral Ndakaaru, rafetal ko, surtout Ponty bi nga xam ne encombrement humain beeg marchand ambulant yi ñoo fay imposer seen loi. Je suis tout à fait d'accord, waaye nag bàyyi leen di déguerpir ñoo xam ne amagu leen site de recasement boo leen di proposer. Déguerpissement, c'est normal, waaye la ko war a jiitu mooy da nga leen di utal site boo xam ne fa nga leen di recaser. Ablaye ne ko koo ne utal naa la site, jógeel fi nga dem foofu, mu lànk, su boobaa lu ko fa fekk moom la. Waaye ñëw rek comme ni ko gars yi di defee temps yi, fii jóg leen fi, dañ ko soxla, ndax def nañ ko fii ci aux alentours du stade Amitié, stade Léopold Sédar Senghor. Am na ñu dàq ci ancienne piste bi, am na ñu dàq ci tali bi jëm yoonu Kër Cheikh Béthio. Mais bari na, mat na 15 site yoo xam ne ay liggéeykat yu fa daan seen doole ñu dàq leen. Bu fekkee état dafa am ay projet, d'accord, waaye da nga koy utal moom ci boppam, père de famille, ndax mën a continuer am lu mu suturloo, beneen site de recasement. Waaye jóg rek ne la aji jóge fi, te waxoo ko fu mu waay dem, mu jógee fi jëm fan, agressé, jaayi yamba. Voilà, yooyu mooy priorité yi. Mais jàpp di tëj, jàpp di tëj, gisuma lu muy jariñ. Voilà, kon nag loolu mooy conseil ba nga xam ne suñu ay rakk, suñu ay jarbaat Sonko, Diomaye, moom lañ leen di laabiire, ndax Yàlla defal def na fekk nañu régime yëpp, Abdou Diouf ak bu Ablaye Wade ak Macky Sall ak ñoom. Ba tax na nit ñi daal, li leen amal solo du ay slogan, ay bàkku. Slogan yi amul benn njariñ. Ablaye Wade fu mu mujjee ak soppi soppi, Macky Sall fu mu mujjee ak yoonu yokkute, la patrie avant le parti, fan la mujjee? Yéen ngeen ñëw ak seen jub jubal jubbanti, yooyu yëpp ay slogan la rek. Nit ñi li ñu soxla, c'est des résultats. Voilà, kon nag yàlla na Yàlla sàmm ñu réew mi, ndaw yi yàlla na leen Yàlla aar, dàqalante contre pexe lobby yi, ndax lobby yi ñu ngi ñuy feeñu ñun waa Sénégal ci anam gu ne, muy loge maçonnique yi wala lobby LGBT yi. Yàlla na Yàlla dàqal Sénégal seytaane. Suñu kilifa diine yi, yàlla na Yàlla ñoddi seen fan te tosoo ci wér. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal te làqal ñu réew mi fu yàq yeggul. Waa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu baax yaa imam ci kàddu yi mu daal di am solo. Moo tax waxtaan daal kenn du ko utal àpp, ndax kat vraiment xaabaabal nañ donte amoon di la gërëm.